نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bërëb bi nga xamante ne bii moom mooy kër ki Yàlla def mu nekk xalif général des Tidianes tey, di Seydi Aboubacar bu Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour bu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Tabaarakallaahu, ci ay kàddu yu gàtt rek dañu taxaw ak ki nga xamante ni bii turandoo Cheikhul Hadji Mouhamadul Mansour la, muy suñu baay Mansour Pouy, di lépp ci Pape Sëñ Mbaye Mansour. Nga xam ne lu mu wax ci Pape Sëñ Mbaye Mansour nit du ko wedd, ndax boo ko gisee muy dem ci moom la jëm, wala mu jóge ci moom, wala muy doxi lu mu ko sant. Ñu bëggoon rek ci ay kàddu yu gàtt mu wax ñu tey jii, ginnaaw bi mu jàllalee njaalam, bu ñu doon waxal xalif général bu bees bii di xalif général des Tidianes, di sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ci ñi nga xam dañ koy dégg te xamuñu ko, ci ay baat yu gàtt nan la ñu mën a xamee kan mooy Seydi Hadji sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour.
Asalaamaaleykum Souleymane, ñu ngi lay sant di la gërëm ci li nga wax. Sëñ Babacar Sy Mansour nag nit la koo xamee ni nit ku ñëpp xam ci dëggoom la, nit ku dal la, nit ku bëgg njabootu Seydi El Hadji Malick. Moom kàddoom yëpp mooy képp koo xamee nag yaa ngi bokk ci Seydi El Hadji Malick, jàppe ne la comme sëriñ. Te loolu nag mooy li muy wax, mooy li muy doxal ci sa diggante ak ñoom. Muy koo xamee ni papam la ñu ma tuddee, bu yeboon ma ni 51 ba fii may waxe ak yow, taqale ko ma ak moom benn jamono. Njabootu ko Seydi Hadji Malick gépp nag, ñun bu ñu leen bëggee dimbali, mooy ñu dimbale ci seen bennoo gi, kenn bañ a xaj seen diggante. Te nag déclaration bii mu def wax fii léegi rek war na doy sëkk. Nee na kuy wax ak man rek na nga wax loo xam. Ku wax ak man ci nit boo bañee mu jëm kaw, bu ko wax ak man. Kon nag kuy wax ak moom, surtout ci njabootu Seydi Hadji Malick gi, na nga wax jàmm ci ñoom. Loolu la ñu xam ci moom. Muy nit ku baax, di nit ku dal, di nit ku fonk nit, nit ku mën a sagal nitam la. Alaa rawante nag njaboot kër Seydi El Hadji Malick gi. Moom daal mooy léppi kër Seydi El Hadji Malick. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla. Lii comme ni ko Pape Malick Sy waxee, ni sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin moo leen wax ne mag ña kat nañu daan def noonu la ñu dajaloo jëlaat yëf yi teg ko ci loxo sëñ Babacar Sy Mansour. Seede nañu ne nag képp ku fa nekkul, boo nekkee bitim réew tam woote nga wax ni yow tam jaayante nga ak la mag ñi def. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, li ñu koy ñaanal Yàlla muy fanam gudd, Yàlla doolu ko wér. Di ko ñaanal nag njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp, di leen jaalewaat nag kilifa gu naqadee remplacé ci jotaayam, muy Abdoul Aziz Sy Al Amin, di kilifa gu dal, kilifa gu teey, kilifa gu yaatu, kilifa gu tabe. Ah, li ñu ko doon de nag mission dox na ko ba mu mat sëkk. Ay kilifaam ak i magam yëpp seedeel nañ ko, da doon door a dégg xalif général Tidiane, waaye nag yàgg naa yenu xilaafa gi, yenu na ko ci jamonoy sëñ Babacar, ci jamonoy El Hadj Abdoul Aziz, jamonoy Serigne Mansour, ci jamonoy Cheikh Tidiane Al Amin, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Ba juróom benn weer yi la ñu wax, waaye yenu na ko ay at lu ëpp 80, 60 at mu ngi ci moom. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla teeru ko ci àjjana yi gën a kawe, te am nañ ci yaakaar nag. Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar, Yàlla bu ñu réeroog ñoom ci kaddu nag. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci li nga xamee ni moo gane si tey.
Mu mel ni Pape Mansour, góor gi dafa mel ni benn kàddu la njëkk a wax, mooy yëf yi da koo dab waaye fas ko yéenee yanu. Ñaari kàddu yooyu ban jàngat ngañ ci mën a defal?
Loolu da ko wax tey rek mu dugg ci noppi nit ñi, waaye loolu la mas a doxal. Sëñ Babacar ma ñu xamoon démb ak ña mu amoon démb, na mu daan jëflante ak ñoom rek ñoom lay jëflante ak ñoom. Bu ko dara tequlee ci wàllu yaramam, moo nag nit ñi ñoo doon toogandoo, ñoo doon lekkandoo, ñoo daan defandoo. Yorul benn loo xamee ne dafay yaakaar ni tiim na nit ñi. Toujours daf nuy faral di wax ne man daal xaw ma lan laa def. Nit ñi li ñu yaakaar ci man, Yàlla bu Yàlla tas ci seen yaakaar ci seen ñoom. Moom daal jàpp, moom daf ni ay nawle lañu. Nit nag boo ma bëggee Boo bëggee teg nit ci yoon, da nga koy nawloo. Waaye loolu lay doxal ak ñun. Ñun ñi yàgg toog ci kippaaram xam nañu ne lii mu def déclaration tey ñëpp naan est-ce que xam nañu ne loolu lay doxal.
Alhamdulilah, jërëjëf Pape Mansour, yal na Yàlla defal ne tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nekkoon nag fii nga xamante ni bii mooy kër Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour, nga xam ne sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour fii la mos a nekk. Guy gii nekk ci ginnaaw fii yëpp ab tool la woon boo xam ne kenn mu fi fanaan, ku fi fanaan boo xëyee àllaaxira nga jëm. Waaye Mam Mansour moo ko gor, gorlu ko bañ egsi ci guy gi, mu ni bàyyi leen ma fi guy gi, sama guy la. Moo tax parce que Mansour bi mu jógee ci daje bi ñëw fii taxaw en tant que premier khalife général, déclaration ci biir kër gi en tant que khalife général des Tidianes, ma xool gis garab gi, maa ngi wax ak Moustapha Mbaye, maa ngi lii dem mooy inna alladina yubayi'unaka taxta shajar innama yubayi'una laaha yadullahi fawqa aydihim. Ñu doon jaayanteeg yonent bi noonu lañ doon jaayanteeg sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Kooku nga jaayanteel du moom nga teg ci loxoom, ci loxo Cheikh Tidiane, ci loxo Seydina Muhammad, ci loxo rabbu samawati wal ardi ma baynahuma. Ku sàmm Yàlla nga sàmmal, ku sànk Yàlla jëflante koog yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.